Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, comme d'habitude, teewlu ki nga xam ne nag moo di Medoune Diop ak révélation yu am solo yi nga xam ne daat na koy amal, analyse bi nga xam ne def na ko, surtout si ñi nga xam ne danoo wax ne danoo sàcc ay milliards si alalu réew mi. Ana lan moo ko waral ba ñi nag mënuñu see jàpp kenn? Coowal Farba Ngom, coowal ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne, bu yàggul dara ñu gis ne dafa daw. Loolu lépp dinañ si ñëw, waaye sortie bi nga xam ne moom Macky Sall def na ko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, ñëw na si. Ana lan moo ko may jamono bi muy wax ba léegi? Ana lan moo tax mandat d'arrêt international defuñu ko Macky Sall bi nga xam ne nag def nañ ko kii di Madiambal Diagne? Mbokk yi, loolu yëpp dina ci ñëw si biir vidéo bi, ànd seeg Medoune Diop le patriote ak révélation yu am solo yi nga xam ne amal na ko.
Ne waaw, lii de moom defe naa Macky Sall fan yëpp mi ngi wadd waddi, mi ngi wadd waddi. Li jaaxal nit ñi nag mooy lu tax mu nekk ba nëgë ni doog a wax ak biñ coow li tàmbalee ba tey, bi coow li tàmbalee ba tey. Lii nag xam na ne am na leneen lu ci war a toppaat, incha Allah, am na leneen lu ci war a toppaat. Donte yàgg naa wax ci groupe Ànd Jubal Sénégal ne leen Macky Sall dafa taxaw taxawaayu jiit wala sax jiit tane ko. Waxoon naa leen ko noonu, ne woon naa leen jiita ko tane, ndax jiit lu bon bon dalay fett mais du la fen. Macky dalay fett di la fen, moom dalay fett di la fen. Fett mooy di la sàcc, di la sàcc sa alal, waaye fen nag wàññi ku ne sàcc la. Loolu la Macky def, maanaam fett la mooy sàcc alalu Sénégal ci réew moo xam ne dara amuñu. Dañ ne ñu 25 dëkk yi gën a pauvre ci lañ bokk, ci lañ bokk. Dëkk boobu la Macky Sall jiitoon, tey mu bokk ci milliardaires yi, milliardaires yi laa wax, ci la bokk tey, di sàcc alalu Sénégal mais di leen fen. FMI nag dëggal na mbir mi carrément, li mu doon wax yàpp ay fen la. Dëggal na it saaxibul jalaal muy président Diomaye, dëggal na ko la mu waxoon, waaye dëggal na it saaxibul jamaal muy président Sonko. Dëgg rek am solo mbokk yi, nekk ci dëgg rek wér. Macky nag fen rek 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 lay def, te lii moo ko dëggal, lii moo ko leeral, lii moo ko leeral. Léegi nag am na lu ci war a topp. Li ci war a topp mooy dégg naa Moussa Bocar Thiam ma ngay xaacu. Macky Sall mi jóg di xaacu nëgë ni waroon ngeen cee jàngal lu xew. Am na lu xew. Li xew mooy lii xamoon na nii lay dem parce que waxul dëgg. Xamoon na ni nii parce que waxul dëgg. La mu doon def xamoon na ne bi mu fi nekkee mais kañ la Sonko ñàkk wax loolu? Sonko ñaata yoon la tax ne wax leen nit ñi dëgg, waxu leen leen dëgg? Kañ ñaata yoon la ko wax? Ñaata yoon la ko wax? Ku mel ne Sonko yàpp na Sénégalais yàpp ko toll ne di leen wax wax joo xam ne boo léegi du nekk dëgg. Loolu kooku mu xaal la, loolu mënta nekk, kooku mënta nekk. Te lii moo ko firndeel, waaye lii moo ko dëggal. Di wax nag ne la ca war a topp nag leer na, mooy mandat d'arrêt, daal di ko gaaw atte, daal di ko gaaw topp léegi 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 léegi. Man loolay sàkku te loolay ñaan, parce que Macky mi ko du kuñ war a bàyyi, du kuñ war a bàyyi. Moom kay li ñëpp li ma bëgg mooy mu gaaw, mu gaaw, ndax am nañ liñ sàcc bari na te réew mi ñàkk gi dafa metti. Te damay wax ne man de même Europe gi ma nekk ñu ragal lañu, dañu ragal lool enrichissement illicite, aka ñu ko ragal, la hawla wala aka ñu ko ragal enrichissement illicite, la illa tout est contrôle la, tout est contrôle la. Ndax lan? Bañ enrichissement illicite, Yàlla xam na ko. Moo tax comme ñoom def nañ, am nañ alal ju dul jeex, dañu war a gaaw ci ñoom te jël seeni jumtuwaay nag, parce que alal lañu yor de, alal lañu yor ju bare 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 bare. Alal ji lekkuñu ko, lii ci milliards ji lekkuñu ko, Yàlla xam ne lekkuñu ko, lekkuñu ko de. Lii ñu ngi ko denc, lii ñu ngi ko yóbbu feneen toog di xaar. Moo tax il faut état bi gaaw ci ñoom. Te defe naa la ko OFNAC bi jàll na lépp, defe naa jàll na léegi, de installé rek moo ci war a des, moo ci war a des. Loolu la ñu war a gaaw def ko nag, gaaw jublu ci ñoom. Waaw kay, Baye Serigne, ñu ngi lay siyaare baax di leen ndokkeel. Ma Baye Serigne, waaw, génn gi daal li ma jàpp mooy moom am na loo xam ne xam na ne mi ngi ñëw, bokk na ci lii, xamoon na ne fii lay mujj, ndax xamu fi mënuñu wax leneen, ndax xam naa ne ñi ci réew mi moom xaw ma ku ñu yeb, waaye yebbuñu Sénégalais, loolu moom xam naa ko. La Jomaay ne woon bi mu ñëwee gis mbir mi, xam nga Jomaay bu ko neexoon du ko wax, Doonte lu garaaw lay doon, parce que dégg nga la wax ba ñu waxee mu ñëw fekk réew mi li fi nekk, dana leen du ma jiite réew mi ci ay fen, di fen ñi ma nekkal, du ma ko def, xalaatuma ko. Dama leen di wax li fi nekk, donte dana am ngaañ-ngaañ ci noonu, waaye dama koy wax, dama koy wax. Waaye même bu ko Diomaye waxee, day am lu cay topp, day am ñoo xam ne spécial ñoom ñoo yor loolu. Waa Sénégal, ministre des finances moo njëkk a taxaw wax loolu. FMI lañ doon xaar, dëggal na ko. Macky Sall nag, comme xamoon ne lii dana am, muy fen, day fen ak lay ak fen, fen di fen. Waaye dafa am lu ci war a topp nag. Man loolu laa bëgg mu gaaw. La ca war a topp mooy alal ji Sénégal soxla na ko de. Man loolu laa gëm, bàyyi sëriñ Sénégal gii soxla na alal. Yàlla xam na ko, wallahi Yàlla xam na ko, billahi. Bàyyi seen at yee passé dama dem Louga, moo tax barki di ma leen gisee ma am lu ma naqari. Hôpital Ahmad Sakhir Mbaye, Yàlla xam na benn partie boo xam ne ci hôpital boo fa demee da ngay daw ndax xet gu bon laa wax, ndax xet gu bon. Billahi damaa daw keroog, xet gu bon laa wax. Partie boobu ñuy amee doom ak nangam jeune koy nekk, man dama naan ñi nan lañ fa mën a liggéey laa wax. Booba nga dégg ñoo xam ne ay milliards ci lañ topp, ay milliards. Kenn rek leen doon jàppale muy Macky Sall. Dama ne war nañoo jàpp ñooñu, jàppale Macky Sall laa wax, delloo alal ci kee Sénégal. Bu ma ñëwee ci Baye Serigne, li ñu wax ci wàllu milliards yi, laa ilaa Baye Serigne nañu fi dund gi bàyyi ba ca kanam, da nga xam carrément milliards la ñu yor wala ay millions la ñu yor. Parce que li ko def mooy ñoom niñ ko defee moo baax, dafa jéggi dayo sax. Xoolal, xoolal, xoolal Madiambal Diagne kii bi génnaat dem, maanaam 21 milliards yi soxnaam yooyu ñu topp ak doom yi du 10 milliards toppaat na ci. Xam nga nu mu demee? Am na ci dañ ne deux chèques yoo xam ne versement yoo xam ne 4 milliards yoo xam ne dañ ko duplicaté, maanaam dañ ko def chèque bi deux fois lañ ko def, 4 milliards. Mais c'est grave. Waa Baye Seye Philippe, kii bi nu mu tudd, société bii nga xam ne moom la gars yi daan liggéeyal, da ngaa fàtte ne moom moo fi defoon hôpital Kaffrine, moo ko defoon, wallahi moo defoon hôpital Kaffrine. Hôpital Kaffrine dañ ko defaree ba ne pare ne Macky Sall inauguré ko, accident metti am fa, ñu bari dee ca. Ñi ci dee ak ñi ca gaañu, maanaam ñi ci doon gaañu dañu ne daw rawale ci ñi Kaolack, ñi yóbbu leen Dakar, waaye yóbbu wuñu leen Kaffrine bi nga xam ne moom la ñu doon inauguré carrément. Te loolu boo demee ci hôpital Sénégal yépp noonu la demee, dañ leen di fen, dañ leen di nax. La ñuy wax ci ay milliards duñu ko, dañ koy sàcc, duñ ko ca def, duñ ko ca def. Te bu liggéey bi continué, dégg nga ba ca wër a soog la fa xew, noonu la demee moom it, noonu la demee. Alal jooju mi ay milliards, ñoom duñ jël benn milliard ñaar de, ay milliards la ñuy jël ànd kook nag ñan jox société ba. Xam nga buñ naan Madiambal Diagne commission 21 milliards, ay bàyyi seen 21 milliards, waaye xanaa moom 500 millions sax doyoon, wala 1 milliard ba sax xanaa lu bon bon xanaa, waaye 21 milliards laa wax. Loolu moo tax yaa ngi dégg démb bi ñu naan oto yu ñu jël, oto yoo xam ne ay cent nangam millions, te lu mu leen farage ñeente oto yi l'ultime génération. Damay wax ne Sénégal ngay dox, wallahi booy daw Sénégal da nga fa gis façon oto yoo xam ne Europe gi doo ko fa gis, xalaatoo ko sax, xalaatoo ko. Loolu li mu tekki mooy ñi ñu jiite alal ji dañ koo deful ci nit ñi, dañ koo sàcc.